Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxelu war suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal. Indil leen ki nga xam ne que daf du ngeen doyal ci moom émission bi koy téléchargé, di ko seetaan, di ko denc, di ko partagé, di ko joxe neneen, naan leen xuma ku ma wóoluwul, mais kii wóolu naa ko. Loolu yéen a koy defal seen bopp. Kooku kon buñ doon def 10 000 émission ci weer wi, du ngeen doyal, ndax maandu gi, ragal Yàlla gi, tey gi, dal gi. Noonu mu koy def ci kaw nag, noonu la koy defee ci suuf. Client bu ko fi nar a fontoo, nar a ëppal nag, moom mën na la teel sa xaalis, teel say mbir, moom mu nekk ci leneen, amul jot. Kooko di kan? Ki nga xam ne que tànneef la, royukaay la. Incha Allah, jàpp naa ne bu ñëpp meloon ne moom it, du ma mas a am problème, wala kenn du ma jiiñ ay complice, kenn du ma jiiñ ay ñu am fit ñi, kenn du ma jiiñ yenn yi. Kon mi ngi ma jàppale ci sama liggéey bu baax a baax, moo tax may dëkke di sawar di ko indi. Léeg-léeg weer wi sax ma indi ko lu man ñaari yoon ba ñett. Li ko waral mooy njëriñ boobu mu indi. Kooko di kan? Doo fi nekk sax naan sëriñ, doo fi nekk naan maaraab, doo fi nekk naan docteur. Da ngay bind Aliou Dieye mu simple, xam ne xam-xam moom nekkul ci yére yu rëy, nekkul ci lu ñàng, nekkul ci lu ruus, nekkul ci seetu. Xam-xam daal fu ko Yàlla def ma nga fa. Te ñu naan ma sa gars yi ngay invité, déedéet, man ñi may invité ñuy dëppook alxuraan laa soxla di ko indi. Kum ci man di doon, nee naa leen kama mas a gis mu ne sàngara lay seete, bis boobu damaa tiit mbax lan, te man maay def émission bi. Kon lu baax rek laay wër, te lu baax laa séntu ci moom, te moom laa gis ci moom, moo tax ma leen koy indil. Ñaan Yàlla ngeen am ci lu kawe njort. Aliou Dieye, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal sa émission, àdduna wërngal këpp di la seetaan, duñ doyal ci say émission ndax njëriñ yi ciy feeñ.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhanaka allahu la malja'a wala manja illa ilayhi. Wa tawakkal ala hayyi allazi la yamutu wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Wallahu allazi la ilaha illa huwa al-alimu al-ghayb wash-shahada huwa rahmanu rahim. Wallahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhayminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa allahu al-xaaliqu al-baari'u al-musawwiru lahu al-asmaa'u al-husna. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa al-azizu al-hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Yallahu an najzi, yallahu an najzi, yallahu an najzina li cheikhi sayyidina El Hadji Malick lima yurdihi allahu. Cheikh, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala comme niñ ko tijjee. Dorteel sant Yàlla ndax ñi mu ñu ko maye woon mayaat ñu ko ñu ñëw fii di def émission ci Tektal TV. Waaye buñ paree ci loolu ñu julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sang-sang yi. Jóge ci loolu nag, niyu waa Tektal yëpp, niyu àdduna wërngal këpp. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala comme niñ ko waxee toujours. Yal na Yàlla def ñu tàmbali numéro bi ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa
rahmatullah. Télécharge say émission di ci kontaan, njëriñ bi ci nekk.
Waaw, loolu dëgg la, Cheikh. Parce que noonu la ma ko nit ñi di waxee, dañu ma wax ni ma émission yëpp laa seetaan. Te bu dugg rek dama koy gaawantu téléchargé ko di ko seetaan. Am na ñoo xam sax dañu ma ñun dañu ko jàpp pour waaraate. Waaw, ñun nag ay waykat lañ, ay.
Ñu leen baalu àq nag ci weeru tëdd wi ñu nekk, di leen baal àq, di leen ñaanal Yàlla dafa ñu xewal ak sutura rek.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ak sutura bu baax a baax ak koor jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu ñi ci koor gi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Macha Allah. Numéro Aliou Dieye kon fonk leen ko ni ngeen fonkee seen taatu gaal. Taatu gaal mooy yére yi nga gën a fonk, fa nga koy denc, noonu ngay fonkee numéro bi bu baax a baax a baax. Wala bu la rëccee tamit ruux nga siiru, ruux siiru moom mooy problème commencé na. Kon numéro Aliou Dieye am leen ko bu baax a baax. Bu leen ko defal audio yu gudd yi nag nga xam ne que pour mu déglu ko léeg-léeg na nga koy xam nga koo envoyé audio 4 minutes, mu tontu la lu matul 4 minutes, lu matul 3 minutes, mooy dégluwul sa audio carrément, daf ko avance. Loolu baaxul. Da nga koy wax farata rek mu jeex, li nga dund yëpp xajul ci audio.
Kon nga bàyyi xel 77 263 88 48, ngeen wax farata rek. Nuyoo beeg gërëm bi sax mën nga ko tënk mu jeex ak kontaan ci yow ak yooyu ngeen wax ci farata bi, ndax ñeneen ñi bu wóor message mu yéex a tontu dolli bare, ndax ñeneen ñiy wax ak moom a bare. 76 171 74 77, 76 171 74 77. Aliou Dieye nekk ci Tiwaawoon Pël, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Instant bii nag moo téye diaspora ba mu dëgër ci wàllum jinne yeeg rab yeeg xuddaam ak xeetu gént yeeg jaaxle yeeg yu jaxasoo yépp, Aliou Dieye koy réglé. Jërëjëf Aliou Dieye. Kon gis nga daal sa émission, lii leen bëgg nit ñi ñu bég ci yow, bég bi ni yow ak ni nga téye diaspora bi mu dëgër. Kon nag man jàpp naa ne kuy critiquer sëriñ bu ñëwee ci sama diggante yow dina ma noppal. Maanaam sëriñ bi def tooxi doona bu naan ba naan sëriñ YouTube yi yenn yi, yow incha Allah Yàlla def na ne di nga ci set, di nga ci mucc bu baax a baax a baax, ndax sa communication ingénieur la doon, intellectuel bu tal la leen ñëw lii Yàlla baaxee ko ko mu ci jëriñ nit ñi. Ba pare nag bu dee ku li wolof naan ku regg neex a bokkal, ku suur a neex a bokkal. Kon Aliou Dieye, ñun ñeme lan la, wóolu nan la, yokkal njariñ yi mu law, ndax ñi ngi xam ñi ngay jëriñ bu baax a baax. Léegi nag comme dafa am ñoo bokkal waar wi te léeg-léeg am ñuy setal, am ñuy salteel, ñiy salteel nag laa bëgg nga soññ leen, say conseil nga jox leen ko soo ko continuer.
Bismillah sëñ Cheikh, wax nga lu am solo parce que waar wi, man li ma jàpp nekkul cadre faj rek, mais cadre yeete tamit da see bokk. Te bu ma gisee lu nga xamante ni man jàngat naa ko, xool ko ba war ko wax fii rek, c'est-à-dire que lu ma réfléchir la avant may ñëw fii. Ba tax na dina jox nit ñi rek ñi nga xamante ni dañuy tawat léeg-léeg, ma jox leen ay tegtal yu nga xamante ni daal Waaw, non, ay tegtal yoo xamante ni surtout ay yëf la yu ñuy moytu.
mën na ko defal seen bopp. Yu ñu moytu.
Waaw, yu ñuy moytu pour que ñu gën a ñu bañ a am problème yu bari. Loolu desee bokk. Léeg-léeg dafay am bu jigéen ñi nekkee période bu nga xamante ni dañoo wan lor, dañoo ëmb maanaam. Dafa am ay indication yu ñu leen jox, ñuy seeti ñenn ñi, ñu leen di jox ay téere yoo xamante ni dañ la wax ni la boo amee doom nga takkal ko doom ji. Loolu nag bu fekkente ni man ci sama xam-xam ñàkk xam la, te boo ci duggee rek circuit boobu déjà benn pacte la bu nga xamante ni mën nañ roof ci xale bi lu garaaw muy màggaleeg moom. Lu wér nag lay wax, du mu wax lu nga xam dama koy lambatu. Mën nañ roof ci xale bi lu garaaw lu nga xamante ni day màggaleeg moom, te noonu lay demee nag lu ci bare. Beneen bi nga xamante ni dama ci
Ñi koy roof ci xale bi, ban intérêt lañ ci am moom?
Waaw, xaalis.
Xaalis.
Xaalis lañ ci am, Cheikh. Te loolu ñi dëkk Mbuur, sama dëkk la, foofu laa juddoo, xam nañ ci dara. Am na ñoo xamante ni business lañ ko def, def benn affaire sànni ko, mu jàpp ab xale, nga indi xale bi ci moom mu faj ko, dafa am foofu. Donc loolu xaalis lañ ciy wut. Yow mii xam nga loolu dina la jaaxal parce que da nga nekk ku baax. Mais am nañ ñoo xamante ni def lu bon la ñuy liggéey. Ñooñu bu ñu deeyee la rey ay liir la ñuy liggéey. Ñooñu rey ay liir la ñuy liggéey, te ñi may dégg aussi xam nañ li may wax.
Xam nañ li nga wax.
Waaw, ñun aussi si cadre faj bi amuñu luñ ciy calculer. Lépp lu bon lu ñu xam rek dañuy wax nit ñi moytu leen lii. Amuñu lu ñuy calculer. Calculer wuñ kenn. Ku baax daal di def lu baax, jàppal ni li ñuy wax concerné wu la, waxuñu ak yow. Mais ku nga xamante ni da ngay def lu bon ba ñu xam ko ba ñu kii ko, dinañ ci attirer attention nit ñi ak koo mën di doon, jàppal ni wax ji pour yow la.
Pour yow.
Waaw, pour yow la. Beneen bi mooy da ngay gis aussi tamit jigéen ji nga xamante ni dañ nekk enceinte jusqu'à une certaine période, ñu wax leen ni leen dem leen ci diw mu wëlbati doom ji parce que doom ji nekkul en bonne position.
Nekkul position.
Léegi bu ngeen boo eggee ci moom aussi tamit, ni muy def ay affaire am lay def, bu paree da lay jox moom tamit téere lu bare lu bare, da lay jox téere ni la bu xale bi juddoo tam takkal ko. Yooyu yëpp c'est des stratégies yu nga xamante ni ñun ñi nga xamante ni ci lii la ñuy yëngatu am na luñ ci xam lu nga xamante ni.
Mais bu dee moom ay dañ ko bindal ay ayatu kursi, ay fatiha, fàllaxi, naas, takkal ko moom amul danger.
Loolu non, waaye fat ayatu kursi yu, falaxi ak naas yi, loolu problème mooy waruñu ko takkal nit. Loolu mooy problème bi, parce que alxuraan waruñu ko dugal si duus, te koo ko takkal dina ko dugal si duus. Koo ko takkal bu fekkente ni majeur la, mën na am mu gént yor sobe, te loolu téere yi nanguwuñ ko. Fu ñu teg alxuraan yow nga laal ko, boo yoree sobe wala boo gisee deret, téere yi nanguwuñ ko. Léegi de ce fait yow si li ma jàpp mooy waroo def
loolu. Dégg daal yow takk moom d'accord ci takk.
Non, takk bi moom d'accord ma ci abadan. D'accord ma ci, d'accord, te am naa dalil bu wér. Waaw, dalil bu wér fi ma koy teg mooy que ni bu fekkee ku majeur nga, il faut boo ko takkee, il faut que nga dugal ko si douche. Moo xam dañ ko ëw, ëwuñu ko. Exemple bi ma lay jox mooy boo nee ma dañ ko ëw, ma ne la kon yow jëlal 16 nga teg ko ci biir douche bi, teg ci alxuraan ci kaw.
Est-ce que nangu nga ko?
Parce que am na ñoo xam boo waxee ñu ne la jëmmu nit ki moo gën a màgg lim takk, te léeg-léeg nit ki ci boppam day dugg ci douche.
Mënoo ko Loolu la tubaab yi wax échappatoire. Mooy nga wut prox ndool boo jàll te amoo benn dalil. Li ma lay wax nii kaami kii.
Kon daal ku am jot bu la weddee, wala ku la am xam-xam di la weddi, ne leen takk dagat na fii la ko teg, yow indil ko fi nga koy teg ne ko daganul rek wala.
Waaw, loolu la, c'est-à-dire bu waxee takk dagan na, man li ma jàpp mooy du ko indi, du ko indil dalil bu wér. Du ko indi, man loolu laa jàpp.
Mais yow ban dalil nga indi bu wér na daganul rek? Comme nga ne aaya sàngam fii nan moytu lii ak lii.
Non, fiq laay dellu.
Fiq.
Man fi may dellu, fiq laay dellu. Téere bu ndaw Laxdari yi dafa wax ni daganul ci ab julit bu nga xam ne dafa gis mbaax muy jigéen, wala ku góor bu nga xamante ni dafa yor, dafa maniyu, moom mu laal fu ñu teg alxuraan. Daganul.
Daganul.
Waaw, téere bi da nga ko ëw, alxuraan mu ngi si biir te mu ngi yaa ngi ko takk sa yaram. Te Laxdari dafa wax ni daganul. Foofu laa koy teg, te loolu ngir imam Malik la bu nga xamante ni ci la mag ñëpp tënku. Beneen bi tamit, alxuraan dani alxuraan dafa sell te lenn du ko laal lu dul lu sell. Aay bi moo teewul, mais lenn du ko laal lu dul lu sell. Lu sell loolu nag mënoo imaginer ñu koy dugal ci toilette. Mënoo imaginer ñu koy dugal ci toilette. Li mën a nekk mooy que ni jël alxuraan ñaan nii. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, biñ koy njibaree, xulaansi falax wàcc, xulaansi naas wàcc, defaluñ ko ko takk ci ndigg li. Dañ ko jàng, bu ñu jàng mu toj, fas-fas toj, bu ñu jàng étape toj, bu ñu jàng étape toj, ba yonent bi jóg. Noonu rek mën nañ ci tënku, mais leneen loo def rek da ngay indi sa bopp ay jafe-jafe, parce que alxuraan place am du douche, place am du ndigg.
Mais nan ngay gisee, da ngay gis ñoo xam am nañ diine lool, mais dañuy takk, dañuy takk, dañuy joxe ñu takk.
Waaw, mais Cheikh, dama lay jox exemple. Xam nga man lu bëri jaaxaltuma, xam nga du ma wax dara jaaxaltuma, mais lu bëri jaaxaltuma. Mais am na imaam yi nga xamante ni tey, imaam laa la wax de, te man li may wax lu ma xam laay wax. Du ma wax lu ñuy làmbatu. Dama ne am na imaam yoo nga xamante ni mais def lu bon la ñuy liggéey. Def lu bon rek la ñuy liggéey. Li ñuy def yow xalaatoo ki topp si seen ginnaaw, xalaatul moom di ko def. Donc loolu du problème. Nit mën na jàng ba ni ar fekk nu jubul, jotewul dara. Mais daal li tegu mooy que ni alxuraan bi nekkul lu nga xamante ni tey jii ndigg moo tax. Taxul loolu. Yàlla wan nañu lu nga xamante ni tey jii moo gën a yomb. Dëkkal sa loxo nga jàng ci alxuraan. Man ji ay jinne laa ciy génnee. Xam nga ci dara, parce que boole nga ma ñu bëri ñoo xam ils sont à l'étranger. Mosuma leen jox luñ takk. Te yàlla moo dogal loolu ci man, sama ngëm-ngëm la, ci loolu laa koy génnee. Bu neex borom sama taala, ci loolu laa koy génnee. Nit tamit boo ñëwee fële nga daanu, am na ñu war a jàll tey. Ñu bëri lañ sax, mais dama si tànn ñaar rek. Mais ñooñu bi ñu ñëwee, da ngay déglu alxuraan lay tari, jinne ji di yuuxu.
Léegi Xaaral ma joxewaat numéro bi.
dama koy tari.
Am kun xoolaat léegi la bàyyi ñu dem xool yi lu tolloog 3 minutes rek. Ñu seetaanaat sa vidéo dem ñëwaat.
أولئك أصحاب النار، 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 أولئك أصحاب النار. Génnal mu gaaw, génnal mu gaaw, moo la fekkaat foofu de.
Soxor quoi, kuy dugg ci yow dañ lay yàqal, lay yàqal, la nga topp di la yàqal, loo def ñu yàq, loo def ñu yàq. Problème bi mooy ñun jullit ñi, li yàlla jagleel moo bëri. Sa alxuraan lépp ne ci biir, lépp la ëmb.
Lépp.
Yi ñuy def di ko seeti feneen lépp
julli nii, kii julli ci jëm boppam du ko sax.
Du ko kafe. Boo ko tegaloon baaraate wala nga koy tegal ay kii diine sax du ko nangoo def. Bu loolu ñii buñ la soloon bu baax doo ci nangu.
Ay affaire yu kenn xamul lay déglu. Ay woy yu kenn xamul.
Li bëgg affaire seytaane.
Kese. Kii de xam naa bu ci yaayam jotee de, bu ci yaayam jotee tey, yaayam nag da ko genre da koy wax, mais papa ji non, ñoom seen papa ak yooyu ñoo ko moo ko deful seen bopp yi quoi. Mais man bon, avant ma ko marié sax, ni mu doon manifester ak man rek, dama doon xam ne kii y a quelque chose quoi. Parce que avant ñoo marié, maa ngi moom le 10 janvier bi.
Génnal, génnal bu gaaw, génnal.
Jërëjëf sëñ Aliou, léegi lii moom toll na ak 3 minutes boo ko doon jàngat, nan nga ko jàngate nii mbir yi demee nii?
Waaw. Waaw, bii ni ma koy jàngate mooy sama mag mu bokkoon ndey ak baay. Moo jékki-jékki mu oo ma, mu ni ma dafa am benn kii, moom dafa yor benn école quoi. Loolu Yàlla dogal. Am na ko fay jàngale. Yàlla def nag moom soxnaam am jafe-jafe yoo xamante ni day daanu, day daanu presque en permanence. C'est-à-dire jinne ji ko solo la, du ko presque du ko bàyyi. Moo wax ma ko, ma ne ko loolu dafa nekk lu nga xamante ni du yàgg. Bu fekkee kuy daanu rek, bu ñëwee fii bu daanoo moom dañ koy wekki rek mu delluwaat Mbuur.
Mu delluwaat.
Waaw, Yàlla def na bi mu ñëwee tamit, ma xaw ko bâclé tuuti. Bi mu ñëwee, ñu fekk ko moom reer na ak ñoom, def na ak ñoom lépp, mais bi ma ñëwee tiim ko rek, dama xam ni déjà jinne ji il est en place. Ñoom bi ñuy jógee Mbuur di ñëw, jinne ji lañ àndal. Bi ñu toogee moom lañ àndal, bàyyiwul soxna si ba keroog ma koy teg loxo. Mais daal li ñu def mooy comme procédure normale rek, teg ko lu tàng, waxloo ko par force, mu wax turam par force, parce que jinne du nangu loolu. Yooyu yëpp ay procédure la. Bi mu waxee li muy wax ba pare, ñu proposé ko nag, soit nga tuub, ñu génne la, soit nga bañ, ñu rey. Amul beneen solution. Yàlla dogal na nag kooku moom ci ñaar ñi ñu présenté tey, kooku moom nangu na tuub.
Nangu na tuub.
Ma tuubal ko, génnee ko.
Tudde ko ban tur bi nga ko tuubale?
Moom góor la, góor la, je pense bien que sama bopp laa ko tuddee.
Sa bopp nga ko
Waaw, léeg-léeg ma xool jinne yi gis si jantal nag, gis si jantal. Waaw, ma tuddee ko sama bopp.
Jantal yi sa borom.
Waaw, jantal dong laa tuddee sama bopp nag. Moo jinne géré yi. Da nga xam ay 700 ans la ñuy am, ngay kërti kërti soo ba ngoon ñu kii. Boobu yoon mën naa tuddee sama bopp. Mais xotomboole yi moom, yooyu moom amul, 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 amul.
Kon bu ko defee bu ma koy woo, ma ne ko Aliou Jinne.
Kooku bu paree, boo ko wootee turam bi mu tuddoon du la dégg. Boo ko woowee Aliou Dieye da lay wuyu.
Aliou Dieye.
Gis nga bi ñu paree, dañoo ñibbi tranquillement. Boobu ba léegi amul benn problème bu nekk ci moom.
Bu nekk ci.
Waaw, moom lañ doon wax sànq maak benn waay bu mu doon discuter. Alxuraan day seppi jinne ba mu set wecc.
Day seppi jinne ba mu set.
Amul dugaat.
Amul dugaat.
Bu dugaatee, dof dof lu dugaatee, bu ñëwee Alxuraan lañ koy reyee, day dee.
Day dee.
Bokkul ak yi nga xamante ni dañuy xuloo ci ay 500 000, sama jinne ji dellusiwaat na, mu naan la génne woon naa ko yu mel noonu. Non, yooyu nekkul problème. Ñun li ñuy def day nekk loo xam lu leer lay doon.
Mooy yow jàpp nga ne lépp lu dëppoo marché rab ak jinne fii Sénégal, ku yóbbu bàyyi ko yow. Nga Waaw.
Dama ni. Wax nga lu ma kontaan nag. Dama ni.
Waaw.
Bu ñu ñëwee, ni ma ko waxoon ko nag, ñoom ñëpp maasal noon gi. Te bu ci kanamee tuuti sax dinaa la wax à l'international. Su ma ko rusu woon sax loolu laay wax.
Man kay Non, damay commencé ñu dem Allemagne, dem bitim réew, def ji ay émission yooyu léegi ngay daaneel tubaab yeeg
Damay wax à l'international. Bu si kanamee dama lay wax ni tëb naa ñagu Sénégal yi. Dama lay wax ni la ñoom ñëpp bu ñëwee. Bëgg nañ bañu nañ seen discours nu ma si ginnaaw la ñuy taxaw. Mënuñu ma jege.
Signature contrat.
Cheikh, dama lay wax. Dama lay jox ay tegtal, dama lay wax.
Waaw.
Joxuma leen garab bu ñuy sangoo. Joxuma leen lu ñuy naan. Joxuma leen lu ñuy diwoo. Te xam nga xam naa.
Yaa ngi
Ya nekk Europe maa ngi koy génnee.
Yaa ngi lijjanti yu
Yi nekk Sénégal bu ñu ñëwee. Yi nekk Sénégal bu ñu ñëwee. Ku daanu doo fa taxaw, ku daanu doo fa taxaw. Man discours bi rek pour que nit ki ñu révéler ko fi mu jaar rek ki mu solo, man loolu moo may kiyal. Moom laay bëgg ñu ko indi xam ko. Mais bu dul loolu, parce que ñun dañoo am benn outil boo xamante ni bu bañee dañ koy rey tout de suite.
Rey mu dee.
Dañuy rey mu dee.
Li nga rey ci jinne après ñaar mat na ñaata million?
Bëri na, Cheikh, bëri na.
4 millions.
Non, matul 4 millions nag, wax dëgg Yàlla matul 4 millions, mais bëri na li ma ci rey, bëri na. Bu ma nee la
Amul benn jinne boo mas a rey pare rëccu ko di ko regretter?
Non, du ma ko regretter.
Erreur tey.
Non, du ma ko regretter.
Ah.
Du ma ko regretter, xalaatuma ko sax, parce que balaa ma lay rey dinaa topp ak yow procédure normale.
Mooy balaa nga koy rey, waaw.
Waa si dañuy def procédure normale, mooy jinne da nga koy wax loo mu wax.
Nga waar ko, jinne da nga koy waar. Am na yoo xamante ni boo leen waaree rek ñu taxaw commencé.
Mais seen langue yi mën nga ñu ci mosal tuuti, langue jinne yi?
Non, lu dul wolof du ma ko wax ak ñoom.
Doo ko wax ak ñoom.
Wolof laay wax ak ñoom, bu ñu déggee tubaab ma wax ak ñoom, bu ñu déggee leneen ma wax ak ñoom.
Bu ñu déggee espagnol nga wax.
Waaw, ma wax ak ñoom. Waaw, langue yi ngay fi gis yëpp nag ñoom dégg nañ.
Mais kon ku ngelaw dugg ba naan ngelaw da koo dugg, biir bi ngelaw la, nit ki dafa am ngelaw, dafa solu ngelaw, ñaata fan mën nga ko lijjanti mu deñ?
Mais loolu Cheikh, man si laa dëkk.
Mais ñaata fan laa rek tak?
Problème bi mooy problème mu fan day xaw a doy waar.
Day xaw a doy waar.
Waaw, parce que Yàlla la ñuy ñaan.
Yàlla la ñuy.
Te ñaar Yàlla am na ñoo xam problème fan yooyu si laa leen écarté ni leen dem leen, c'est-à-dire kañ laay wér, ma ne la yow certainement du ñu mën a def maa yow. Même bu fekkente ni sax man wàcc faj naa ñoo xamante ni comme ñii ñëw kër ga daanu tef tef ma génnee ñu dem ñibbi, wala ko nga xamante ni ngelaw yi la indi 2 fan 3 fan mu jeex. Yooyu boo ko waxee rek damay jàpp ni man da nga ma bugg a jaxase ak Yàlla, te man loolu man dama cee doxul. Lépp loo indi communication boo indi bu nga xamante ni daf may xaw a nii rek, man dama si daal di gàttañlu, parce que Yàlla mooy. Mais nag li ma lay wax mooy que ni Yàlla mu ngi nangu suñu dossier.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom dama la koy wax.
Man kay xam
Waaw, presque amul dossier bu échappé.
Non.
Yàlla mu ngi nangu suñu dossier.
Boo Gisee émission yi nii mu baree nii, ñu koy tegale pratiquement chaque weer mën nañ def ñaar ba ñett.
Waaw, loolu lay wax.
Loolu li ko indi mooy dëgg gi ni seetlu te ràññee ko, parce que bu doon ay kalaame kese la, boobaa duñ mën a toog ni di nekk en l'aise. Maanaam nit ñi, man gis naa ne wax dëgg Yàlla yaa ngi jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla, Yàlla Yàlla gën a barkeel. Bu baax a baax a baax. Kon ma joxaat leen numéro ki nga xam ne que ku am faru rab, coro rab, jinne, xuddaam, gént bu la jaaxal, tiit, xeet googu yépp mën na la faj fa nga toog te du la yónnee garab sax bu la neexee. Aliou Dieye la tudd, ci Tektal TV rek lañ koy gis mu jox àddina émission rek la yor ci Tektal TV. Bu la neex seetaanal, waxi démb ba waxi tayam ñoo yem. Dafa jël yëm man yem ci ne lii mooy domaine am, ku ko wax lu dul domaine am mu bàyyi ko fa. Defal 77 263 88 48, 77 263 88 48. Beneen bi 76 171 74 77, 76 171 74 77. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh, nga fekk ko fi dis ko soxla mu ci man mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Aliou Dieye kon daal kontaan nañ ci moom bu baax a baax, di sawar ci di ko dalal, ndax yéen a dul doyal ci ñu koy dalal, ndax émission am njëriñ yi ci feeñ bu baax a baax. Aliou Dieye, sa jaaro nag lan bëgg nga ñëw ci. Jaaro bi li wund ci njëriñ nga xam ne que daanaka da nga koo naw woon ne boo ko tegee complet na ci lu bëri lu jëm ci ngelaw ak xeetu jinne ak rab ak xeet boobu daal, jaaro bi.
Waaw, jaaro bi.
Li wund ci njëriñ nga waxaat ñu ko.
Waaw, sëñ Cheikh.
Waaw.
Bokk na ci lu tax ma wax ni bu ñu ñëwee ñoom ñëpp si ginnaaw la ñuy jaar. Gisuñu fi kuy consulter ak jaaro.
Consulter ak jaaro.
Waaw, man jaaro lay consulter.
Barke Rasul.
Jaaro bi li ci nekk nag, yërmande Yàlla ak mbaaxam moo ci nekk. Leneen nekku ci, turu jinne nekku ci, dara nekku ci. Kuy dajjee nga dajjee, l'essentiel daal moo ko boo ko dajjee rek moom bu yàqu, mais boo ko dajjee nga yóbbu ko ci borom xam-xam bu nekk, dina la wax ni lii gisuma ci wàllu.
Daal yow yaa fi consulter jaaro.
Maa ko fi def. Du bàkku nag, comme ni ma ko waxee toujours, du bàkku, lu wér la, lu nga xamante ne la nit ñi dañ fay ñëw toujours. Su ma la ko tegee mu am lu nekk sa yaram day yëngatu, nga ni ma jaar na fii, jaar na fële, ma ne la xoolal sa bopp, kon war nga faju.
Kon lu nekk ci biir jaaro bi?
Ah.
Lu nekk ci biir?
Waaw, jaaro bi secret moo ci nekk rek, lu nga xamante ni daal ci sunu borom lañ ko jëmalee, tagg bàkk la.
Mais da ngay bañ ku ko dajji, mais borom ku ko dajji woon noonu ko borom xam-xam mu xam ne xam-xam a ci nekk.
Xam-xam moo ci nekk, mënu la wax leneen.
Ah, mun la wax leneen.
Waaw, bu ko liiree rek moom si boppam dina ni la lii moom mosuma gis lu mel nii, lu nga xamante ni moo ko gën a kawe amul. Lu ko gën a kawe amul.
Waaw. Te jaaro bi góor ak jigéen, mag ak ndaw yëpp mën nañu ko takk.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw mën na ko takk, parce que du alxuraan.
Waxaat ñu li mu wund ci njëriñ ñu xamal.
Waaw, ma ne bu fekkente ni kaaraange la.
Kaaraange.
Boo ko takkee, fii ak tojul.
Fii ak tojul.
Jinne.
Jinne.
Rab.
Rab.
Nitu guddi.
Nitu guddi, dëmm.
Waaw.
Waaw, mooy
ak li nga xamante ni mooy ay def-def.
Ay def-def.
Duñu dugg.
Liggéey.
Duñ la dugg.
Du la dugg.
Maa ko wax.
Non, loolu yaa ko wax.
Duñ la dugg. Cat boole ko ci muy cinq, duñ la dugg.
Du la dugg.
Bu xasee, boo ko xasee ba sol léegi, Fekk na ay élément ci sa yaram.
Ba sol.
Day xeex ak ñoom pour jëlee Mais comme li ma ko wax nag, xeex bi c'est dans le temps.
Day xeex ak ñoom.
Moom day xeex ak moom. Bisu guddi ki ma génnee, ki nga xamante ni moo ñëw kër ga bisu guddi ba ma génneel ko jinne ji, parce que dafa daanu foofu. Avant muy génn rek, kurti kurti na moom jinne ji débarrassé aussi jaaro bi. Parce que su ma déclenché rek, jaaro bi déclenché, day garaaw. Ñaari courant yu daje la. Jaaro bi
Jaaro bi mën nañu ci wutal xale bu ndaw ak yëpp.
Waaw, man bu nekk bu nekkee xale, je préfère ñu defal ko lam.
Góor Mais jigéen ñi nag mën nañu am jaaro yu gën a rafet bi nga takk nii daal wala?
Waaw, c'est que C'est que mën na am motif yu gën a rafet.
fekk am na njëriñ tamit wala mën Yu gën a rafet.
Bu gën a rafet nii. D'ailleurs sax ñoom loolu mooy am, mais comme bii tamit Dafa am lu ma ci dafa am dafa am nu ma ko liggéeyee.
Sa mbiru bopp la, ay
Waaw, benn kii bi la rek, mais dafa am bii nu ma ko liggéeyee. Si Cheikh, naa la wax lenn. Gis nga, su fekkoon dañ gis naa ko nga xamante ni moom am na dayoo encaissé jinne, mbiru jinne. Jaar yii ma leen di jox nii, mën na ci génne jinne.
Mën na ci génn jinne.
Waaw, man maa la wax loolu, waaw. Mais dama mënul jël risque boobu parce que jinne damaa xam li ci nekk.
Da nga xam li ci nekk.
Mais kii maa ko bind, yi may joxe maa ko bind. Te kii su ma ko tegee jinne, jànguma dara, day yuuxu. Bis bu daanoo ma teg ko di ko seetaan nii rek ni teg, day yuuxu. Waaw, loolu moo ci nekk. Bu ko defee kaaraange la bu nga xam bu dagan la.
Bu dagan la.
Waaw.
Kon daal li mu wund ci njëriñ mooy ngelaw.
Jinne.
Seytaan, jinne.
Rab.
Rab.
Nitu guddi.
Nitu guddi.
Ak def-def. Def-def nag dafa yaatu.
Def def dafa yaatu.
Boole ci kortu sëf, njibar, yooyu yëpp ay def-def la.
Kortu sëf, Yëpp da koy dindi.
Waaw, du ko du
Kon jaaro Aliou Dieye bi ëpp naa bañ am ne numéro yaa ngi leen ci écran bi, ngeen jël ko bu baax a baax a baax a baax. Jaaro Aliou Dieye bi kon daal moo yor lépp ci liggéey bi. Nee na 77 263 88 48, 77 263 88 48, 76 171 74 77. Aliou Dieye ak jaaro bi nga ne bu tojee, li koy toj lan la?
Waaw, tijji moo koy toj.
Tijji kese.
Tijji rek moo koy toj.
Kon nit ki mën na ko takk di sëy?
Waaw, bien sûr.
Mën na ko sanguwaale?
Bien sûr.
Mën na ko demaale toilette?
Bien sûr.
Mën na ko demaale ku bu dee liggéey ci boîte de nuit takk ko?
Bien sûr, parce que Parce que du alxuraan.
Moo xam.
Du alxuraan. Kii du alxuraan. Dafa am leneen lu nga xamante ni tey jii ci mbiru sunu borom la, ñu jëmale ko foofu, sunu borom nangu ko def ci li ci def.
Kon da nga am leneen lu gën a màgg alxuraan wala?
Du loolu. Non, du loolu. Dama lii laa bëggoon a éviter, c'est-à-dire di ko tekki di teg.
Di tekki di tekki.
Xam nga jaaro rek mën na ci def émission, parce que jaaro bi, jinne yi bu ñu la jekkoo dañ koy jëlee ci yow.
Dañ koy jëlee.
Waaw, bu ñu bëggee egsi ci yow, bu ñu la jekkoo dañ koy jëlee ci yow. Te yooyu loolu nit ñi may seetaan xam nañ ci dara.
Kon ku am mu fonk ko bu baax daal pour bu ko ñàkkee xam ne yooyu ko waral.
Mais man internet naa nit ba tàyyi muy sangu teg jaaro bi, mu pare gisul jaaro bi.
Pare gisul.
Après mu daanuwaat, gars yi ni ko jaaro bi ñoo ko sàkkal pexe.
Kon ku Baax a baax.
Li ma la wax kaamil la. Li ma la wax
Jaaro Aliou Dieye bi di nga ñàkk, di nga ñuqi.
Kaamil la.
Bu baax a baax a baax a baax a baax. Aliou Dieye léegi nag rab da ko sonal ba ak jinne ba munul am borom kër. Boobu tamit amul leneen loo koy def wala ñaanu distance nga koy defal?
Distance bi mën na nekk. Boobu bu ñëwee tamit la même chose. Bu ñëwee tamit dañ koy génnee. Bu ñëwee dañ ko, xam nga jinne dafa am si yu nga xamante ni tey jii boo amee loo def rek moom mu feeñ.
Mu feeñ.
Kooku da ngay rocc léegi. Bu fekkee daf ko ñëwaale tamit, nga xamante ni dafa ñëwaale ak jinne ji, kooku amul problème. Mais yi nga xamante ni tey jii mën nañ ko def, dañ ko def à distance, te bu ñëwee aussi tamit ñu déclenché ko, bu demee après ñu génnee ko, mooy yi nga xamante ni ñoom duñu génn, duñu wax ak yow. Waaw, yooyu nag moom la ñuy def à distance. Donc faru rab, coro rab, ci dindi ko lañ dëkk.
Léegi damay dégg ñu naan xale yi na ni moytu dox timis, na ni moytu dox xaaju guddi, na ni moytu dox digg njolloor, digg bëccëg.
Waaw.
Léegi yooyu ku doon takk jaar bi da ci mucc, bu ko noxee dox heure bu ko neex wala?
Waaw Cheikh.
Waaw.
Li ma lay wax laa lay wax. Gis nga jaaro boo ko takkee, jinne, rab, nitu guddi, def-def, cat, tant que dañul sa yaram, tant que jaaro bi tojul, du ñu dugg sa yaram.
Waaw. Duñ dugg sa yaram.
Nuñ bu ñu jaawatle nag, parce que dafay am ci ñi may traité. Par exemple yow nga am ñaari coro rab. Coro rab ci ñun nuñ koy xamee, kenn ki mooy mën a manifesté wu. Mën nañ nekk yu bëri sa yaram, mais kenn rek mooy mën a manifesté wu. Léegi nag kooku noonu, par exemple bu ñu jàmbaarloog moom dindi ko ba pare, il faut keneen day ñëw mettre en place. Yaa ngi dégg?
Xam naa li nga wax.
Donc bu ñu nee ko ñun moment bi ñu nee ko kooku dee na, bu gisaatee leneen rek mën na yaakaar ni jaaro bi fonctionné wul, demewut noonu.
Déedéet, fekk dafa amoon ñu ko bëggoon ñu bari na.
Ñu ngi foofu toog.
Keneen da leen ëppoon doole.
Ñu ngi foofu toog. Kii vidéo bi ñu war a seetaan nii.
Waaw.
Après.
Waaw.
Nekk na ko nga xamante ni
Abonné leen Tektal TV nga nekk na ko xam ne expliqué ko balaa ñu koy seetaan.
Nekk na ko nga xamante ni dafa am ñaar ñu ko possédé. Nekkuñ sax ay faru rab, dañ ko solo, ñaar ñoo ko solo.
Ñaar.
Ñaari jinne ñoo ko solo.
Ñaari jinne.
Bi ma nekkee
Ñaari jinne yi ñu bokk fu ñu jóge wala?
Nee na ma di le dernier, parce que man benn laa yaakaaroon, mais après dañ ma woo le lendemain ni ma dafa daanuwaat. Man xam naa li ma xam, parce que xam naa ni nekkul ki ma rey, ku ma rey doo ñëwaat. Xam nga première vidéo bi ma lay wax, kooku rey ma ko, dama ko waar wax ak li ma wax, mu ne ma d'accord naa ma génne.
Non, bii kay moom dañ lay bàyyi temps bu yaatu, gis nga ne dinañ ko bàyyi lu war a mat 40 minutes yoo xam ne que man damay dem naan yi lu tàng, ah, génn studio Soxna May Diop, ñu génn studio bi dem bàyyi Malick Jité muy seetaan ci direct bi, ñu bàyyi Mami d'enfant muy seetaan ci direct bi, ñu bàyyi non, maa ngi def erreur nag de, kon te baa ma tam nag jàpp ne damay doxi de, déedéet, dañuy bàyyi élément bi mu daw ci direct bi, ñu naani café, naani sexaw, ànd ak sëñ Fallou Mbacke Diop, seeti Alaaji Suluxu Njaay, ah, dem seeti nu mu tudd Ousmane Lota, ànd ak Zeynab, ah, dem seeti ñooñu, ànd ak ñoom ak Kunja, Kunja Ñoo ñëpp ñu daal di demaat ñëw ànd ak Aliou Dieye nag. Ñëwaat ci studio bi fekk Malick Jité ngi seetaan, Ousseynou Ly mi ngi seetaan, Fatou Diop Amérique ngi seetaan, ak sa soppe yi, kan ak kan sa soppe yi?
Waaw, mën nga wax Cheybata, Cheybata, Cheybata.
Seybata.
Cheybata, waaw.
Seybata mi ngi seetaan.
Ak Cheikh Mbaye.
Cheikh Mbaye mi ngi seetaan, Cheikh Mbaye Diop. Ak kan? Fatou Diop Amérique mi ngi seetaan.
Bari nañ.
Mami d'enfant mi ngi seetaan.
Alassane.
Fambaye Dramé mi ngi seetaan.
Alassane Sall.
Alassane Sall mi ngi seetaan.
Sama waay la, sama waay la.
Ci direct bi Tamsir Diouf Maroc mi ngi seetaan. Malick Jité, Ibou Dieye Espagne mi ngi seetaan. Ñi Dieynaba Jabaate mi ngi seetaan. Ñaaña Dia mi ngi seetaan. Xeet boobu yëpp ñuy seetaan nii. Ñu kon ñu expliquer la tuuti ni muy demee vidéo bi.
Waaw.
Baye Mass, xool ñu suñu décor bi tuuti, Baye Mass.
Waaw.
Waaw, Tektal TV nga ne waaw.
Waaw, vidéo bi.
Ni na nga ko expliquer, ñu ànd déglu ko, ñu comprendre ni muy demee.
Voilà, vidéo bi. Maanaam kenn ku jigéen la ku nga xamante ni day faral di daanu.
Day faral di daanu.
Léegi nag li ci nekk mooy kële lu mu encore seen benn mbokk bu nekk Matam moo seetaan Tektal TV. Moo wax ak moom, mu ne ma non, du ma discuter ak yow.
Doo discuter.
Man li ma gis nga présenté ko, man doy na ma sëkk.
Doy na ma sëkk.
Ñu ngi lay indil xale bi. Après bu ñëwee nga wax ak man. Bi mu ñëwee aussi ñu indil ma ko ci guddi gi, parce que man faj moom aw ma ci heure ah. Aw ma ci heure. Ñu indil ma ko ci guddi gi, ma xool ko, discuter ak moom, ñu d'accord. Ma commencé ko. Bi ma ko commencé nag, moom il fait partie des djinns amoureux. Xam nga jinne yi ni ñuy duggee ci yow, parfois day nekk yoo xamante ni dañ laa bëgg. Moom loolu la wax, nee na daf bëgg xale bi. Ma ne ko nag mbëggeel moom da nga koy dem say morom nga bëggante ak ñoom. Waaw, jinne nit moom mënuñoo bëggante. Fii moom loolu amu fi. Yaa ngi dégg, jooy, yuuxu, dafay affaire am yëpp dara. Dem naa ci kii, mënuma dindi, dem saa ci kii. Yow loolu da nga koy lijjanti ak ñooñu. Duñ la xëpp saafara, duñ la def dara. Damay wax li may wax, ngay yuuxu ba nga d'accord ak wax sa tur, nga wax sa tur. Boo jugee si wax sa tur nga d'accord, ma tegal la ñaari élément. Defal ñu récit bi fi nga jaar ak xale bi, seen waa kër comprendre lu ñu ko yàqal yëpp. Parce que léeg-léeg xale bu jigéen day daanu, waa kër gi naan ki dafa réew, dafa def nii, dafa def nii. Xoolal mu xëy suba ba ngoon tëju, nekk ci misère am bu metti boo xam pendant des années lu ñu koy taxé lenn rek la, dafa réew. Yooyu nag moo tax dañuy bëgg ñu mu développé tuuti. Bu développé ba pare nag, ñu ne ko ñaar rek moo fi mën a nekk. Ñaar rek.
Ñaar rek.
Fii ñooy commandé.
Yee commandé.
Da ngay d'accord.
Yaay diriger.
Da ngay d'accord, may diriger, da ngay d'accord. Ma tuubal la, génnee la, d'accord léegi ma rey la. Du ay seconde lay doon.
Mais léegi gis na nit bu bëggee léeg-léeg mu naan, muy wax jigéen naan ko yow rek laa bëgg, sans yow du ma lekk, sans yow du ma nekk, sans yow du ma jekk, xaru sax man na ma ci fekk, fàtte naa ku ma xamoon xam la, bàyyi naa ku ma jàppoon jàpp la, boo ma sàgganee ma rus, yow rek laay gis, muy samedi di dimanche di lundi di alxames, ah di wan di ko bindal ay poème, xeet yooyu daal di ko wax ki mu bëgg. Ndax jinne moom am na jotu poème ko yu neex ak yooyu?
C'est le contraire lay def.
Ah, doole lay jaay mbëggeel moom.
Waaw, da koy napp sax.
Bëgg force.
Non, parfois sax day ñëw di ko dóor. Xam nga lu mu bëgg Non, bu saaga daganoon, man damay xëy sama ngoon di saaga jinne yi.
jinne moo soxor.
Dafa daganul rek.
Mais kon saaga leen ci anglais rek, comme bi gars yi doon jox sola.
Fuck. Waaw, fuck. Waaw, anglais moom fuck you lay wax, bu jaaxlee loolu lay wax, fuck you lay wax. Mais dama la bëgg a wax ni la, xoolal, c'est le contraire. Xam nga nu muy def? Da koy maîtriser, di ko def ay, gis nga femme bi nii lay def loxo bi. Nii lay def loxo bi, jàpp ko nii. Xoolal ci articulation bi lay yëngal yax bi. Ay métit lañ koy def. Nga dund nga dee, c'est pas leur problème. Xam nga lu mu ko soxla? Te pourtant nee na ma sama jabar la. Xam nga lu mu ko soxla? Sëy ak moom.
Sëy moom.
Loolu dong moo ko si intéressé.
Ah, bu sëy moom beneen yoon mën na ko bàyyi wala?
Bu sëy ak moom.
Di am ñu sëy nii mel ne jabaram.
Abadan. Ma koy génnee muy jooy di yuuxu ni ma du ma génn, ku mu nangul génn ba ñu rey la, te nga xam ci li si ndey. Kooku kay xam nga ni nekkul day sëy ak moom daal di génn, day toog ci moom. Def ko jabaram. Mais li ngay wax nii, dund ko.
Dund ko.
Di ko defal yu neex ak yu mel noonu. Dund ko. Benn waaye mas na ma nettali. Bu lu gàtt laa ci wax. Dafa nekk en Europe, mun ma dama am faru jinne, jigéen la. Mais buy ñëw ci man damay gis ni moom dañ koy escorter.
Nu ngi ko escorté.
Waaw, mais man li ma seetlu mooy que ni chaque fois, parfois su ma nekkee ci danger, day intervenir. Moo ma ko wax de. Mais mu ne ma bi ma continuer samay investigation, yàgg na ak moom, j'ai compris que ni
Jinne kilifa.
Nekkul ni daf may jàppale. Mais moom man boppam lay jàppale.
Boppam lay jàppale.
Parce que man la bañ ma dee pour man ma koy jariñ rek.
Nga koy jëriñ rek.
Comprendre nga?
Xam naa.
Donc jinne amul fenn fu nga xamante ni tey jii day solu nit, nekk ci nit di ko lakkal nga naan jinne bu baax la. Jinne bu baax day dem jaamu ji Yàlla. Du jege
Mais yow ni nga maîtriser jinne nii, te am na sëriñ yoo xam bu ñu toogoon fii di wax ci jinne, day mel ne ñoo la gën aay ci jinne ni waxee. Loolu sax ragal Yàlla moo indi dal gi ba wala lu mu.
Xam nga dama fi am benn Dafa am benn communication boo xamante ni yaakaar naa ni bee korog Yàlla di jël sama bakken, Yàlla na yeex, duñ ko comprendre si man.
Te man xam naa ne jàmbaar nga ci.
C'est-à-dire mbir mi ruq Yàlla plus dafa am leneen lu ci nekk.
Yàlla.
Plus boobu nag mbiru Yàlla la.
Mbiru Yàlla la.
Xam nga def nii, jàng ay alxuraan, Jëmale ko ci benn nit, nit jigéen jinne ya tëb. Loolu am na lu ci nekk.
Non, dama lay yóbbu Europe. Nga dem ci tubaab yi.
Am na lu ci nekk. Waaw.
Tubaab yi dégg naa dañoo bari jinne ji la leen sonal.
Waaw, jinne foofu la ëppee. Parce que dinaa la jox benn tegtal.
Waaw.
Gis nga xale yi ñuy wax dañoo am maladie bi ñuy tuddee autisme. Autisme.
Autisme.
Rab. Rab moo koy waral. Ak jinne.
Rab ak jinne.
Te pourtant nag réewum tugal la gën a bëri. Ñooñu ëppi jinne, ëpp ñu ay rab.
Dañ ànd ak Tektal TV yóbbu la fa.
Ma la wax loolu, ma la wax loolu, ñooñu ëpp jinne, ëpp ñu ay rab.
Te yow mën ngaa dem sans yóbbu garab, sans yóbbu dara, ni nga mel nii ak jaaro bi nga rek di leen ko teg.
Waaw, bi ma génnee ku jigéen kooku ba pare, dama ne ko xool moom ni ma mel nii, taxuma tilimuma, nii laay génnee jinne yi.
Di sol lu rafet.
Sol rafet.
Non, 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 dañ dem Allemagne.
Waaw.
Dem France, Norvège, Belgique ak fan, fépp lañ dem ak Espagne.
Xam nga Cheikh li waral loolu? Alquranul karim.
Alquranu karim.
Day génnee jinne. Xam nga ñoom lu ñu ma wax, dañu ma est-ce que bi ñu waxee pare ñu ne ma est-ce que mën nga ñu jox garantie jinne ji dootul duggati? Ma ne leen je signe, nu ñu koy waxati encore, xaw ma nu ñu koy waxati, je persiste et je signe. Dama ne leen xoolal, je persiste et je signe. Définitivement.
Définitivement.
Yéen a ngi à côté Géejawaay gi, je pense ngeen dëkk.
Waaw.
Lu ngeen gisaat indi leen.
Indi leen.
Le lendemain dañ ma woo Cheikh ni ma xale bu jigéen bi dafa daanuwaat, man leen indi leen parce que man xam naa ni du li ma rey.
Xam nga Du li nga rey.
Li ma rey abadan du ñëwaat.
Far yu njëkk yi la.
Mu ñu dem, bi mu ñëwee, xale bu góor bi ko indi dugg ak moom ci biir néeg bi, di ngeen gis lépp ci vidéo, dugg ak moom ci biir néeg bi, dama egsi rek enchaîné, commencé di tari, muy yuuxu yuuxu ni ma yaa rey suñu patron, yaa rey suñu patron. Ma ne ko dégg nga?
Rey patron bi.
Si, ma ne ko dégg nga? Mun ma waaw. Ma ne ko leer na la.
Leer na.
Waaw.
Mu ne yaa rey seen patron.
Di nga ko dégg ci vidéo bi. Mu ne ma yaa rey suñu chef bi nii nii naa dama départ rek parce que
Ñoom ñu xam ne preuve doy na loolu.
Xoolal, xoolal Cheikh.
Waaw.
Dama la jox benn tegtal. Tegtal lañ nekk. Dama la jox benn tegtal. Gis nga jinne boo ko tiimee te xam ko, daf ci am yoo xamante ni tey ji boo tari ayatu kursi yu, ils sont sensibles. Taf taf rek dañuy yëngatu. Mais am na yoo xamante ni boo tari ayatu kursi yu du ñu demee noonu. Mais boo duggee ci wattabaw ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan, nga gis ni du téye boppam. Dafa am aay yoo xamante ni ni mu leen di génnee ñoom noonu la am yu aay ci yi jinne gën a aay ci yi la jinne. Bi mu duggee rek dama tari rek ma xam ne du moom.
Du moom.
Parce que ki ñëwoon démb bi am na loo xam bi ma ko laalee rek dafay say. Kii defew loolu. Ma enchaîné ak beneen aaya, nga gis mu commencé di yuuxu. Yaa rey suñu patron, yaa rey suñu patron. Ma ne ko loolu leer na. Ma commencé nag di ko laaj ba ñoom ñi ko indi mu gën leen leer ni du woon kii.
Du woon kii.
Ma laaj ko ñaata ngeen fi woon. Mu ne ma ah, man li ma gis daal maag sama patron ñoo fi nekkoon. Kan moo fi njëkk a dugg? Moom moo fi jiitu, après laa ñëw.
Massa.
Moom aussi tamit ma jaar ak moom ci njëkk ak teraanga, mu bañ ma rey.
Mu bañ ma rey.
Waaw, amul benn
Rasul ah, kon sinon da la doon jéem a rey.
Ah non, man yooyu tey jii, sëñ Cheikh.
Waaw.
Xam nga boo ñëwee toog nii ci plateau.
Mais njëkk ak teraanga gi nga jaar daa mel na nga maslaa.
Non, njëkk ak teraanga gi mooy jinne balaa ngay koy rey da ngay jaar ak moom ci étape normale.
Ok, d'accord.
Da nga koy waar, da ngay wax ak moom, def ak moom lépp. Bu tëwee mu ni bu ma génnee damay dugaat, wala bu tëwee mu ni mënoo man génnu ma rey ma, mais da nga koy rey.
Jeex na.
Amul lenn.
Kon ñu ànd ak Tektal TV dem seetaani élément bi.
Amul lenn lu si nekk.
Ñun nag diggante bi dinañ fi ñëw wëri, dem naa ni sunu café ak lu tàng, ànd ak sëñ Fallou Mbacke Diop, Zeynab ak Alaaji Suluxu Ndiaye ak Ousmane Lota ak Kunca yëpp, studio Soxna May Diop. Kon Tektal TV ngeen abonné, bés rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Ñun nag abonné du force de, kum neex bul abonné, njëriñ lan yor. Domaine bii ñëkku noog ñuy jël di la laaj ci yéen lu dul sa domaine de, ci faj ak ñaan ngay wax 100%, waxi xam-xam. Boo waxee xam-xam it nga jëfe xam-xam, ñi ñëw ci yow di bëgg, ñu continuer bu baax a baax. Moo tax kenn duñu boole ci yenn caaxaan yi bu baax a baax. Tektal TV télé tollu ko fii. Kon Aliou Dieye mi xew ci duma rab yeeg jinne yi, dindi ngelaw ku am ngelaw seytaane ak jaaro bi, xeet googu yëpp moo nekk ci Tektal TV, te du ngeen doyal ci émission ñu dem ñëw seetaan.
Cadré ko noonu, cadré ko noonu. Sa borom yi bu mu ci génn de. Salaamaaleykum, si yow laa nekk de. Waxal ak man gaaw. Jinne, waxal ak man. Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan? Noo tudd? Yow la kan?
Ñu bàyyi ma, kii sama jabar la, bàyyi ma.
Aha, yow la kan?
Kii sama jabar la, bàyyi ma.
Siin nga naan yow la sa jabar la, doo dem wuti jabar si jinne. Yow la kan? Maa ngi départ de, wax ma sa tur gaaw. Maa ngi départ de.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Fii ni nga ñëwee rek laa lay recevoir. Réew na nga fi ñëwee. Eh eh.
Yow bàyyi ma, ci sama jabar la, bàyyi ma.
Tu m'emmerdes.
Yow bàyyi ma.
Foofu ma de.
Bàyyi ma.
Je fais pas de blabla. Tu m'emmerdes.
Bàyyi.
Boo bëggee jabar da nga koy wuti, kii du sa jabar. Waxal sa tur balaa ma lay rey. Lakk la ba nga xam laay def. Bu jaree rey ma dagg sa baat ba sa baat bi nga départ. Tey la tey, fii nga koy bàyyi, fii nga koy bàyyi, tey la tey. Waxal sa tur, sa tur laa soxla rapidement. Boo yoroo ma tubal la génne la, boo yoroo ma rey la. Waxal sa tur. Noo tudd? Noo tudd? Noo tudd? Maa ngi départ de.
Xam ko, Xamuma ko.
Dama lay lakk de. Ñëpp noonu la ñuy départ.
Xamuma ko.
Xamuma ko ngay njëkk a wax, waaye du mujjee foofu.
Xamuma ko. Xamuma ko.
Xamuma ko ngay doo mujjee foofu.
Bàyyi ma, xamuma ko.
Waxal sa tur.
Xamuma ko.
Sa tur.
Xamuma ko.
Maa ngi départ.
Yow xamuma ko.
Dama lay lakk.
Yow bàyyi ma.
Dama lay lakk.
Yow bàyyi ma waay.
Ba nga xam, ba nga xam.
Bàyyi ma. Yow bàyyi ma.
Boo ko
Kii man ak moom dee moo ñuy tàqale, dee.
Kàcc nga.
Kii mu xoolal fii waroon naa fekk mu am jëkkër ndaay mu yàgg. Kii maa tax ku ñëw mu dem, jàngam léppam maa ko yàq.
Waaw, yooyu wax di saaga yow.
Waaw, kii maa ko bëgg, kii sama, kii maa ko bëgg, kii yow man may kilifa, yow xanaa xamoo ma.
Tu Tu m'emmerdes.
Yow xamoo ma. Bàyyi ma laa la wax.
Tu m'emmerdes.
Bàyyi ma.
Yow doo dara.
Bàyyi ma.
Doo dara, tey nga koy xam.
Yow man kilifa laa, bàyyi ma.
Tey nga koy xam, doo dara.
Bàyyi ma.
Doo dara, tey ngay xam ne doo dara.
Bàyyi ma.
Doo dara tous. Tey jii ngay xam ne doo dara. Fi nga dugg na nga xamul yow. Fii nga dugg nii. Ah ah.
Lépp ak kooku noonu di woote téléphone chaque jour muy joxe ay ñaan. Su ma moytuwul, lépp ak kooku noonu chaque jour muy joxe ay ñaan.
Dëgg la ma
Moo tax sànq ba nee nday 200 000 yi bu ko mënoon mu fay ko, bàyyi ma, waroon jox tus. Ngeen di laaj ay 200 000, bàyyi ma.
Sariñ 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 tey lay jeex. Ku baax, sariñ tey la jeex. Ñëpp dañuy daanu, yow daanu nga, Yàlla rek moo dul daanu. Ma ne tey laa lay def loo xam ne mosoo ko gis. Reewande nga fi ñëwee, may wax ba tudd saaga. Xamoo fi nga dugg fan la. Yow tey laa lay def lu xas ko lu garaaw laa lay def. Lakk la ba nga ñor, nga bugg a génn ma génne la, bugg a génne ma rey la. Maa la wax loolu. Man nag damay rey. Tey suba rek laa fi rey kenn. Je tue. Voilà. Léegi nag xaaral ma mosal la ci safara si tuuti ba nga yuuxu fii ba xam ne yow kilifa guy yuuxu nga ba pare moo wax ak yow. Boo accepté sa boo accepté wu ma defal la affaire léegi. Kii dama la wax ni tey ngeen di tàggoo, tey ngeen di tàggoo ak moom. Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ñu continuer safara si tuuti. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi ما في الأرض.
Fajar.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Yow bàyyi ma.
يعلم بين أيديهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Yow bàyyi ma, yow bàyyi ma. Yow de wóor na Yàlla ma yow bu ñu dajee.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Bàyyi ma. Bàyyi ma.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Kër mbër nga ñëw nag, yarul ma génne la, yaroo ma defal la ay bagages yu garaaw. Ba léegi tegaguma la li gars yi daw nag, jaaro bi tegaguma la ko. Su ma la ko tegee rek du baax si yow.
Loxo bi bu ma ko
Da ngay xam laa la wax. Ma ne yow waxal sa wax fi nekk nii bul jël.
Hey! Bu ma filmé de, yow bu ma filmé.
Hey hey, tu m'emmerdes, tu m'emmerdes. Ma naan ma ay dañ lay kii, dañ lay kar. Hey, bu ma fontoo, du ma sa morom, déglu ma la. Hey hey, waxal ak man. Dama ni hey, waxal ak man. Fii y a pas de blabla. Dama ni waxal ak man. Waaw, déglu, déglu.
Bàyyi ma, man la yaa may gaañ.
Déglu.
Man la yaa may gaañ.
Déglu laa la wax, déglu.
Yow kii du ma gaañ.
Déglul, déglul laa la wax. Ma ni déglul, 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 déglul. Fii jinne du ñëw dina ci de, dañ koy génne par force.
Yow man la yaa may gaañ.
Ma ni hey, yow la kan?
Yow man la Ndeye.
Hey hey, yow la jinne, yow la jinne. Mënoo rëcc, mënoo naxaate, yow la jinne. Waaye yow man nañu expliquer kan mooy jinne. Yow xanaa xamoo fi nga dugg. Waaye yow la jinne, nga naan da may expliquer kii kan. Yooyu yëpp ay tappale la. Tey suba laa am na ku fi ku la dàqa tappale ku fi ñëw. Dama ko mujjee rey, dama ko rey ren di sànni fële. C'est pas mon problème. Jooy li nga war a jooy yëpp, da ngay génn si jar yaramu jàmbur. Tey la tey, man maa la ko wax, da ngay génn. Waxal ak man, ma ni tu m'emmerdes avec ton bras. Na metti. Waxal ak man, sa tur, sa tur, noo tudd, noo tudd? Maa ngi départ de safara si, maa ngi départ de. Noo tudd? Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru yuallimuna annasa sihra wa ma unzila ala almalakayni bi babila haruta wa marut wa ma yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna almar'i wa zawji wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun. Wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru yuallimuna annasa sihra wa ma unzila ala almalakayni bi babila haruta wa marut wa ma yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna almar'i wa zawji. Loolu dong laay wut, lu ma la gaañee, lu ma la lakkee rek laay wut. Beebu nga def ko sa xel, teggi du ma ko def tant que waxoo sa tur. Kan la yow, yaay kan? Waxal sa tur. Wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru yuallimuna annasa sihra wa ma unzila ala almalakayni bi babila haruta wa marut wa ma yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna. Wax ko ci biir wax ji, wax ko ci biir fi may tari, ngay wax sa tur ci biir li may tari. Man neexaluma kenn. Wax ko ci biir li may tari. Comme da ngaa réew, da ngaa réew, nga naan ma yaa may gaañ. Loolu laay wut, déglu ma la wax. Rey la soo moytu fa laa jëm, nga naan ma yaa may gaañ. Wattabau ma tatlu shayatin, waxal sa tur. Wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru yuallimuna annasa sihra wa ma unzila ala almalakayni bi babila haruta wa marut wa ma yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna almar'i wa zawji wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun. Wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru yuallimuna annasa sihra wa ma unzila ala almalakayni bi babila haruta wa marut wa ma yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna almar'i wa zawji. Maa ngi indi safara ju gën a garaaw nag. Yow lay waxal, wax ma sa tur. Maa ngi yokk safara si, maa ngi ñëw de. Waxal sa tur, maa ngi départ feneen laay dugg. Waxal sa tur, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله أمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Tur bi laa soxla nga wax ko si li may taree nga koy waxee, du ma toxal di la xaar. Waxal sa tur, noo tudd, doo foo jëne jàpp la. Yuuxu nag baaxul si mag, su ma déparate du baax. Sommation la, waxal sa tur, noo tudd. Sommation laa la jox, waxal sa tur, noo tudd. Wax ma sa tur, noo tudd. Nga ni non, fii wax ji day leer. Man ay di jële ay wax yooyu fii, non, wax ji day leer fii moom, lépp day leer. Noo tudd laa wax, noo tudd?
Junior, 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 Junior.
Junior nga tudd. Foo dëkk? Foo dëkk?
Sori naa, sori naa.
Foo dëkk?
Sori naa fi, xool, sori naa fi.
Sori, sori nga fi. Wax ma sa tur, man sori nga fi yooyu wax ma ko. Réponds à la question. Foo dëkk? Fan nga dëkkoon laata nga koy dugg? Foo dëkkoon?
Kii yàgg na bu ma ko duggee, loolu yàgg na.
Eh, yàgg na taxul may wax. Ñu am 700 at laa fi loqat ci fii di leen tuubloo. 700 ans laay tuubal fii, 700 ans, ñooñu duñ sa morom. 700 ans laay tuubal fii, 500, 400. Dana ma yàgg na, yàgg daf ma tax may wax. Go, wax ma yow, ma ni foo nekkoon, foo dëkkoon laata nga koy dugg, foo dëkkoon laa la wax.
Fan la yaroo?
Eh eh, foo dëkkoon laay laaj, ma lay laaj nga may laaj. Foo dëkkoon yow, foo dëkkoon laata nga koy dugg, yow fan nga dëkk?
Xamatuma ko.
Eh, waxal ak man, damay départ de. Safara su gën a tàng, damay départ, damay ñëw de. Waxal foo dëkkoon. Foo dëkkoon, maa ngi ñëw de. Foo dëkkoon? Foo dëkkoon? Foo dëkku?
Fi mu nekkoon.
Fi mu nekkoon fan la? Tudd ko, tuddal fi mu nekkoon fan la.
Fii kër gi mu yaroo.
Kër gi mu yaroo, waxal fan la, dëkk bi laa soxla, dëkk bi fan la? Mbir ki lan?
Burkina la yoroo. Foofu nga ko duggee. Waaw, léegi wax ma lan moo tax nga dugg ko.
Kii dama koo bëgg.
Da nga ko nopp.
Sama jabar la.
Sa jabar la.
Waaw.
Foo jàkk ngeen dem wala fan ngeen dugg? Wala dañ la ko may si guro taxawaalu, ñan ñoo ko seede sa jabar la?
Kii maa ko man, maa ko gis, maa ko bëgg. Kii dafa am wërsëg.
Moo dafa am jëkkër?
Amul jëkkër, amul dara. Heure yi waroon na ko fekk mu am jëkkër bu yàgg.
Yow yaa doon yàq affaire yi quoi.
Kii ba nga daan jàngaloo xel mi kiis kiis bu nekk si àdduna jox nañ ko.
Eh eh, bu ma fontoo, dama ni Junior, Junior, waxal naam. Junior, bu ma nee Junior da nga naan naam wala ngay la bay ka. Junior, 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 fii wax ji kër gi fii man maay wax nit ñi di nangu. Jinne yi nag kenn wax ko. Dama ni su ma la woowee waxal Junior da nga naan naam. Junior. Déedéet, wax ma waxu de moom rewande la. Fii boo ñëwee da ngay yeru. Junior, da nga naan ma naam. Yow lay waxal, da nga naan naam. Junior, waxal, yow lay déglu. Junior, damay départ de. Waxal ak man consentement total bu may wax ngay di ma déglu ak di répondre. Junior, eh, maa ngi départ de. Naam, waxal naam. Junior, Junior, naam bi na leer. Junior, Junior.
Wax naa la naam.
Wax bu rek, wax bu yaru laa wax. Dégg nga baax li ma wax te nga répondre samay question mu gaaw. Dama ni yow nga ne njàngam nga ko yàqal, lépp nga ko yàqal. Waaw, léegi yow loolu lan nga si jublu?
Ñu baax ñu koy bëgg. Ku xamante ni am ndayi xaalis maa ne xool seen rab yi.
Waaw, yow mënoo bàyyi réew xanaa, mënoo bàyyi réew. Yow mënoo bàyyi réew fi ngay wax di saaga. Yow mënoo bàyyi réew xanaa. Waaye ti ma merde nga la fi ngay wax di saaga, mënoo bàyyi réew. Yow mënoo bàyyi réew, yow doo bàyyi réew. Mooy am ngay wax di saaga yow. Waay, xanaa xamoo fi nga toog yow.
Su ma neexee soo koy dóor ma daw génn.
Ma ni da ngay kàcc, waxoo dëgg. Yow mënoo fee bouger, fooy bouger? Xanaa xamoo ki nga nekk. Kàcc nga, mënoo fee daw bouger. Yow jéem nga ko, xanaa xamoo sottiwul. Da nga xam ki nga toogal ni xamoo ko. Dama ni rocce ko, yow da nga fee mën a bouger. Eh eh, Mame Khady, Mame Khady.
Ah.
Xool, bu ma coow li, bu ma fonto de, génnal fii yow. Mame Khady bi xaw ma lan moo koy piqué quoi. Eh, tëjee buntu bi yow. Dama nga tëdd. Eh, waxal ak man mu gaaw, discours bi gaaw. Fi nga jaar ak moom lañ war a lijjanti nii. Waxal ak man mu gaaw. Yow laay déglu, yow laay déglu. Waxoog cuune, waxoog cuune, yow laay déglu. Fi mënoo fee nelaw ba dem. Waxoog cuune, waxal ak man ma déglu la. Waxal ak man, cuune toogul fii. Mënoo bouger mètre. Waxal ak man, mënoo dem fenn. Déglu li ma la wax, mënoo bouger fii. Dama ni kër ga nag noo ko def, jaxase nga kër ga, xam naa. Dama ni kër ga jaxase nga ko, xam naa. Ah, góorgóorlu nga ba mënta nekk ak kenn ci biir kër ga tamit. Ak lan nga ko yàqal?
Xol bi day toog, xol bi di bon.
Waaw.
Ne ko yow doo tekki, sa morom yëpp tekki nañ.
Waaw.
Yow yaa tax sa bàyyi tee lu ne laa koy wax.
Waaw.
Ne ko yow muy nekk taw toog ba heure bii nii liggéeyoo defoo dara.
Waaw.
Ko defee xol bi day dagg.
Te loolu yëpp
ñëw léegi seen buntu kër xoolal nekk muus parfois da koy wax seen waa kër duñ ko gëm wala ma koy gént loolu sëy ak moom kii dara kii di ma ko def yëpp.
Ah ah.
Xëy.
Waaw, léegi nag yow xalaatoon tey.
Damay dox si digg ginnaaw bi fan yii guddi gi du nelaw, amul ay nelaw ba ma koy xoolaloo ba 4 heures du matin.
Très bien.
Du nelaw.
Léegi yaakaar nga ne am nga doole, yaakaaroon nga ne am nga doole. Kan moo la téye boobu léegi yëngatu ko? Kan moo la mos a def lii? Ku la mos a def lii?
Kii kenn ka musu yóbbu faj bu daan xëy naan maa ngi yow sama yaram bi di métti daa mel ni démb rek bu doon tëddee.
Fuñ la yóbbu?
Wala dañ koy reetaan.
Fuñ la yóbbu? Fuñ la yóbbu? Fuñ ko yóbbu?
Casamance la naroon dem. Ma baare yoon.
Nga baare yoon bi.
Mbokk yaayam foofu bu fa demoon sax day wér.
Waaw.
Loolu moo gën a teye te li ngeen laaj ñeen xorom yoon duñ ko.
Sa yoon nekkul si yoon dara, sa yoon yi nekkul si yoon yi, yoon boobu gudd na. Da ngay kàcc rek, kàcc rek ngay def, da ngay kàcc rek.
Wallaahi su demoon foofu.
Da ngay kàcc rek, da ngay kàcc rek. Tey suba laa téye kenn, kàcc la def ba ngoon mu dem ñibbi, ma rey ko. Da ngeen di kàcc rek, xamoo dara ci li ngay wax. Doo Yàlla ba naan wallaahi bu demoon foofu day wér. Du ngeen dara, doo dara.
Kii de am na rek joo xamante ni boppam bi lu si nekk.
Waaw.
Kooku man moom xanaa ma kooku moo tax moom gën a mën ma kaa gën a sonal.
Waaw.
Kooku moo koy sauvé su lu bari parce que kooku borom bopp la.
Waaw.
Kooku di ngay gisee nit ñi noonu lay gisee ay jinne.
Waaw.
Moom.
Waaw.
Xoolal, jox na ko garab, garab bi maa ne ko bu ko laal.
Waaw.
Parfois ma jaxase ko kooku.
Waaw.
Wala kooku woo ko téléphone rek ma ne ko yow doon na doo ma dimbali.
Waaw.
Wala beneen xale bi mooy beneen xale bi nekk kër bàjjenam. Doom bàjjenam kooku.
Waaw.
Man kooku dama kaa bañ, neexuma.
Waaw.
Moo tax ñoom ñaar foo leen fekk dañuy xuloo. Keroog ci waañ bi laa ko fekk, damaa kaa noonu këpp añ bi.
Kon yow daal sa objectif mooy dugg ko di sëy ak moom, bu guddi jotee nga ñëw di sëy ak moom.
Mooy sama jabar la.
Sa jabar la, dakk na tey nag, ko baax, dakk na tey, maa la wax loolu.
Bu ma dóor nag.
Ma ni hey hey, dakk na tey, jabar gi dakk na tey, tey la dakk. Léegi loo bëggoon sax ñu laaj ko wala baax na, c'est bon. Saa yi daal mooy neex, saa yomb yomb la liggéey bi de. Ki bàyyi ki mën naa kii génnoon na bu yàgg, bu génnoon bu mu nangul génn rek ma rek man du ma ci sonn sax. Génne moom da ngay nangoo génn, ñu waar la nga d'accord nga génn, génnoo damay rey tout de suite, tout de suite laa la wax. Léegi yow ban nga ciy tàmm? Parce que discours bi doy na, dafa commencé guddi, discours bi doy na. Léegi ban ngay tàmm? Ma tuubal la génne la wala ma rey la? Jël ci benn, jëlal benn, ma tuubal la génne la wala ma rey la? Jël ci benn gaaw.
Tuubal ma, ma lay liggéeyal ma.
Man de soxla ma laa liggéey, soxla ma ko ku ma liggéeyal fii. Li ma fi génne ak li ma fi rey, bu nekkoon loolu jinne yi fees nañ fi dellu. Soxla ma leen ci kër, soxla ma leen ci àll. Benn jinne laa dul liggéeyal liggéey, benn jinne laa dul àndal liggéey. Man li ma yor, li ma Yàlla jox subhanahu wa taala mat na sëkk, soxla ma jinne, soxla ma benn jinne di ma liggéeyal. Lu ma leen bëgg def laa leen def, mënoo leen ci ñaar, ku ma fi téye dina wàcc.
Déggoo see ba tam nga Juuf.
Dama ne, dama ne, dama ne kooku nga dégg, dangaa xam lu xew ci kër gi moo tax yow xam nga sa bakkan moo ci xott. Déglu ma tuuti rek, fi ma terminus bi, dégg nga loolu? Xanaa yow yaa ngi toog ak président, xam nga loolu, yow am nga sens sax ba nga jaaree si président doo ko génn. Ma ne l'empereur, le président moo toog nii, ku lu fajkatu jinne nag bu ñëwee sama ginnaaw lay jaar. Xanaa déggoo loolu?
Ah, ba pare kon da ngay tëj yaramam bi.
Dama ne xanaa déggoo loolu? Yow yaa ngi réglé sa bopp de. Dama ne yaa ngi réglé sa bopp de.
Ba pare daal boobu bu fekkente da ngay tëj yaramam bi rek nga.
Dama ne yaa ngi réglé sa bopp de. Sama yaram tàngee, su ma jógee damay rey directement. Yaa ngi réglé sa bopp de. Déggoo ma sax bi nga tëdd nii, rey naa fi jinne yi du jeex. Tey suba laa rey, tey suba laa rey kenn. Mën naa la wan vidéo yi léegi, xotti rek mu jeex tàkk. Ah yow it nag déggoo li ma la wax. Waxal ak man, ndax da ngay tuub génn wala looy def wala dama lay rey. Waxal ak man, ma tuubal la génnal wala ma rey la. Ma ne waxal ak man, yi ngay def yëpp jarul. Waxal ak man, waxal ak man, ma tuubal la génne wala ma rey la.
Sama loxo bi mi ngi metti de.
Tu m'emmerdes avec ta main, ton bras, c'est m'en fous de ça. Na damm, na damm, tout ça c'est m'en fous, je m'en fiche. Ma ne, ma ne, ma ne déglul ma wax la. Damay ne ndax dama lay tuubal génne wala ma rey la? Wax ma benn mu gaaw tuuti. Boo ci tànn, boo ci tànn muy guddi de. Boo ci tànn mu ngi guddi de. Da ngay tuub génn wala dama lay rey? Waxal ak man balaa ma départ, safara si di gën a tàng.
Sama loxo bi mi ngi.
C'est m'en fous. Déggoo li ma la xanaa yow nga dee nga dund laa yemale. Man c'est m'en fous. Ni nga ko doon def rek laay def, ni nga ko doon def rek laay def. Yow yaakaar nga ne dina ñëw ba fii ma lay yërëm ak di def lu ma xamul. Man nekkuma ci yooyu de, pitié zéro. Ma ne, ma ne ndax da ngay tuub génn wala dama lay rey? Yow lay déglu. Da ngay tuub génn wala dama lay rey?
Sama loxo bi mi ngi metti.
Déglu, réponds à la question. Da ngay tuub génn wala dama lay rey? Boo ci def, da ngay tuub génn wala dama lay rey? Yow laay déglu de, maa ngi ñëw safara si de. Waaye tuuti moom ñemal la tuuti. Yow dafa mel ni ba léegi yow sa affaire tàngagul. Maa ngi départ de. Auzu billahi min shaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Bàyyi ma, kii dem na, bàyyi ma, man la. Man la, bàyyi ma.
La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Bàyyi ma yow, kii def na yaa ngi may gaañ.
Man za allazi yashfa'u indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Loo ma xamoo si loxo yi nga dugg moo tax ngay def nii. Boo xamoo si loxo yi nga dugg di nga répondre sama question. Man ni ndax dama lay tuubal génne wala dama lay rey? Réponds à la question mu gaaw. Da ngay tuub génn wala damay jaar fii? Dafa ni moom la. Dama ni ndax da ngay tuub génn wala fii laay jaar? Ay bi laay jàng rek jàll, su ma jàllee rek nga sedd guy. Ma ni fii mënoo dem, yaa ngi nekk ak ndaanaan ku lu fàttali laa wax yow dégg li ma la xanaa moo koy bougé mètre waxal la man répondre à la question. Hey, tu m'emmerdes, tu m'emmerdes, tu m'emmerdes, réponds à la question. Ndax da ngay tuub génn wala looy def? Nooy def? Da ngay tuub génn wala looy def laay wax, wala dama lay rey? Dama lay tuubal génn wala dama lay rey? Yow laay déglu. Nooy def? Da ngay tuub wala da ngay dee? Loolu laa bëgg xam. Looy choisir? Yow laay déglu, yow laay déglu. Nooy tuub génn wala nooy def? Ma tuubal génn wala ma rey la? Yow laay déglu. Tu peux pas répondre à la question. Xanaa moom la nag damay def gars yi ma jaar fi may jaar, gars yi ma jaar. Dama lay rey nga naan ma gaañ. Man dama nekk fii di jéem a def suba ba ngoon, ma nekk fii taxaw si yow di wax ak yow. Dafa ni hey, fais comme ça. Déglu ma la. Loo choisir dee dee nga choisir. Yow laay déglu. Loo choisir dee choisir dee nga choisir. Teel ma loxo boobu yow, teel ma loxo boobu ma defal ko affaire léegi mu xam. Ma ni loo choisir dee dee nga choisir. Ma ni da ngay tuub génn wala looy def wala ma rey la? Falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum wa ma ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama. Dama lay rey de, dee neexul de. Dama lay rey, dee neexul. Waxal ak man, ndax da ngay tuub génn wala looy def? Balaay déglu de. Da ngay tuub génn yi ngay lijjanti, lijjanti ma ko yow te ngaa lijjanti sa dund gi, sa bakkan ngay lijjanti. Non, da ngay tuub génn wala dama lay rey? Dama lay rey wala loo bëgg def? Loo bëgg? Loo bëgg? Yow laay déglu. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Eh, waxal ak man. Quelques secondes moo la dese nga décider si sa àdduna rek. Maa ni waxal ak man. Da ngay tuub génn wala dama lay rey? Waxal ak man. Looy def? Loo ciy def wax ko. Da ngay tuub génn wala da ngay tuub? Waxal ashhadu mu gaaw. Ashhadu wax ko mu gaaw. Ashhadu, waxal ashhadu, ashhadu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu, bàyyi ko, bàyyi ko, wa ashhadu anna Muhammad Abdullahi, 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 na egg Abdullahi, Abdullahi, na egg Abdullahi, na egg Abdullahi wa rasuluhu, wa rasuluhu, wa rasuluhu. Acu gënal gaaw. Bismillahi bi iznillahi tawakkaltu ala Allah. Hey, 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 génnal, génnal. Dama lay rey de, dama lay rey de. Yow laa waxal. Hey, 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 dama lay rey. Dama ni xoolal, jooyal li ngay jooy te fas yéene génn. Na bag na rangoñu tuuru, bët bu feesee tuuru. Jooyal lépp, prépare tout. Aw ngay def ba set wecc. Yow laay déglu, yow laay xaar. Sama sommation yi nag mu ngi waaj a yàgg. Ma ni hey, hey, déglu ma. Fii mënoo fee bouger. Déglu ma xanaa, xanaa déglu lu baax. Nee naa la dama ndaanaan nga nekkal, mënoo fee bouger, mënoo rëcc. Déglu ma, déglu ma. Ma ni dangaa tuub la xanaa wala tuub gi dëgg si yow? Yow laa waxal. Doo génn? Ndax di nga génn wala doo génn? Génnal, yow laay déglu. Bul jéem nag, bul jéem échappé parce que mënoo échappé. Bul sonal sa bopp. Aci génnal. Bismillahi bi iznillahi tawakkaltu ala Allah. Bismillahi. Hey, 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 defal nii, defal ni moom la. Hey, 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 defal ni moom la, defal ni moom la. Ma ne génnal si biti wala ma rey ko. Bismillahi bi iznillahi tawakkaltu ala Allah. Luy génn nag xam naa ko, luy naxaat tamit xam naa ko. Génnal si biti. Yow laay déglu.
Génnal, génnal wala ma rey la léegi. Génnal, yow laay déglu. Bismillahi bi iznillahi tawakkaltu ala Allah. Génnal. Yow yaa ngi essayé sa affaire yi ba léegi. Yow doo dalale xanaa. Eh, mënoo fee rëcc, mënoo fee rëcc.
Tuub naa bare, bàyyi ma.
Tuub nga, waaw, génnal. Da ngay génn nag léegi, moo si des. Génnal, eh, génnal par force ci biti. Acca, bismillah bi iznillah tawakkaltu ala Allah. Génnal, génnal, dama lay rey de. Eh, dee neexul. Génnal nga dem say moroomu jinne, nga wut fa jabar nekk ak ñoom. Génnal nga dem say moroomu jinne, nga wut fa jabar nekk ak moom. Kii tey la say affaire jeex ak moom, ci nii wala ci naa. Sama cool yi mun waaj a bëri. Ma ne da ngeen ñàkk fula ba Iblis nax leen, daf leen ay dof. Yàlla moo ko bind, Yàlla moo leen bind. Yow ku la bind du Yàlla? Ah, Iblis ku ko bind? Iblis ku ko bind? Ma ne ku bind Iblis? Réponds à la question. Ku bind Iblis? Ku bind Iblis? Hey, ku bind Iblis? Wax ma joxañ de, réponds à la question. Ku bind Iblis? Ku ko bind? Ku bind Iblis kan la? Ku bind Iblis kan la?
Yow ki ñu bind ñun ñëpp nag.
Kooku Yàlla la. Loolu laa la bëgg a leeral. Yaa ngi dégg li ma la wax? Léegi nag li leer mooy nga génn. Soo génnul dama lay rey. Génnal. Da ngaa bëgg a dee? Da ngaa bëgg ma rey? Da ngaa bëgg ma rey? Génnal, looy xaar? Yow laay déglu, génnal, génnal. Bismillahi bi iznillahi tawakkaltu ala Allah. Génnal, yow laay déglu. Génnal. Bismillahi bi iznillahi tawakkaltu ala Allah. Noonu laa mokkale nag jinne ju génn ak jinne ju génnul. Bismillahi bi iznillahi tawakkaltu ala Allah. Yow laay déglu, yow laay déglu, génnal. Bismillahi. Ah, li may wax nga répété, loolu génnewul la ci ku baax. Ah, ma ne dama bëgg, dama bañ a laal fi may laal de. Ma ne génnal, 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 génnal.
Dem na.
Ah.
Dem na, man la, bàyyi ma.
Da nga bëggoon a dee quoi, dee nga bëggoon. Hey.
Man la.
Hey, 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 ti ma mer. Hey, doo kenn, yow mii la. Déglu nag, déglu ma wax la, déglu ma wax la. Yow la jinne, yow la jinne, naxal sa bopp. Yow la jinne, man mënoo ma nax. Lii laay lijjanti chaque jour, lii laay lijjanti. Déglu ma tuuti rek, moo la ni yow la jinne nag, ba nga wan la ni yow la jinne bu baax a baax, ba pare ma lay doog a rey. Ko egg nañ foofu man ak yow, ne nga doo génn. Grand, kaay teel ma fii loxo bi, jox ma loxo bi, defal ko affaire léegi. Waaw, comme nee nga doo génn moom, sama jaan wàcc na. Fi ma doon jaar yow yëpp jaar naa fa ak yow.
Yow man la, bàyyi.
Ma ni bu dee yow kay garaawul, bu ragal dee. Bu dee yow kay bu ragal dee, yow la, bu ragal dee. Tegal loxo bi fii.
Ahmed, yow kii dina ma gaañ.
Waaye ma lay rey nga naan ma yow la. Ma ni, eh.
Wallaahi kii Bàyyi ma.
Waaw. Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار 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 هم فيها خالدون هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح للمصباح. Comme nee nga doo génn, on passe à l'action maintenant. Doo génn.
Ki génn na.
Waaw, d'accord, kooku génn na, kooku génn na. Dama ne waxal ak man, da ngay génn wala dama lay tuubal génne la, dama lay rey, lan ngay def? Choisir benn gaaw. Waaw, maa lay rey. Man calculé ma sa yi ngay wax nii ay metti naaj méttiwul, calculé ma ko. Dama ni falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama. C'est super babi. Yàqal nit ki di leen jaral sax, di leen jaral bakkan bi. Tey suba kooku tamit na la. Waaw. Man xawma qu'est-ce qu'il y a. Yàqal nit ki jar na lu ne, leen jaral dee.
Te lu ma dëgg di ma filmé.
Noo tudd? Noo tudd? Noo tudd? Noo tudd? Noo tudd? Yow laa laaj sa tur, noo tudd? Noo tudd? Dama ne, noo tudd yow?
Waaw.
Noo tudd? Noo tudd? Eh, noo tudd? Dama ne man la, man la boobu laay bañ. Noo tudd? Noo tudd? Eh, man la bi laay bañ. Dama ne noo tudd? Jox ma sa tur. Ah? Noo tudd? Sa tur nan la? Noo tudd? Yow toog, yow toog. Yow léegi mu dem, yow taxaw. Léegi mu dem. Loolu wax ju bëri nag, toogal nii tuuti rek, toogal nii tuuti, toogal nii tuuti nga noppi, léegi mu dem. Kol bi nekkul côté bi. Bàyyi noppi, nga noppi. Noppi dégg nga, noppi, téye sa làmmiñ, léegi mu dem. Fii ki lay faj xam na li muy def lan la. Noppi rek, teg ko nii rek, teg ko nii, léegi mu dem. Teg ko nii rek, teg ko nii, léegi mu xam ci dara, léegi mu dem. Xool ma, xool ma. Non, non, xool ma, xool ma la wax. Eh, Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, xool ma, xool ma si biir. Xool ma, xool ma, bul dégg ba nii. Eh, Ndeye Fatou, kii dina deñ, dina deñ, tegal nii, tegal nii sa loxo, da nga def li ma wax rek yow tamit. Wuyu ma, xool ma, xool ma, bul dégg sa bët yi, xool ma. Eh, eh, xool ma, xool ma. Toogal tuuti. Eh, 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 xool ma, xool ma, xool ma si bët, xool ma si bët. Eh, yow laay waxal, xool ma si bët, bul wàcce sa bët yi, bul wàcce sa bët yi, bul wàcce sa bët yi, xool ma. Xool ma. Waaw, toogal tuuti. Toogal tuuti, dina deñ, toogal tuuti, bàyyi ko nii. Waaw, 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 defal nii rek, dina deñ, dina deñ. Bu ko takk, bu ko takk, bàyyi tuuti. Dina deñ, toogal noonu, toogal noonu tuuti. Dina deñ, toogal tuuti, nga déglu sa yaram. Ah? Waaw, mais xool bi ngay xool ak ni nga koy tourné ak yooyu, toogal, dina deñ. Man maa la wax dina deñ, dina deñ. Dina deñ, toogal. Dafa mel ni yow bu dul jinne ji tamit da nga xaw a kii de, da nga xaw a wóole de. Li mu tëdd doyul. Li mu tëdd doyul. Waaw, dafa gaaw jóg. Bàyyi tuuti, dina deñ, sa xel bi gën a ñëw. Bàyyi foofu, bàyyi foofu. Dafa gaaw jóg. Tegal sa ñaari loxo yi sa pooj bi, tegal beneen bi sa pooj bi te nga toog tuuti. Mbaye, jox ma portable nga dem tijji ko.
Di liggéey.
Jërëjëf sëñ Aliou Dieye. Léegi doxi nañ ñëw. Dem nañ fi demoon gars yi, defe naa ci biir kii bi gis nañ ci vidéo bi ni muy dawee yëpp. Bindal naa leen sa numéro ci kaw noonu pour temps bi mu waxul it ñi ngi gis numéro bi muy dem noonu. Ñaari numéro yëpp noonu. Kon wax dëgg Yàlla, lii moom war nañ ne yaa ngi jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi te musal la ci risques yi ak pexe yi ak yu mel noonu, parce que jinne xanaa yow doo bàyyi ko benn côté, parce que xam nga ne foo toll day mel ne yaa ngi ci guerre ak ñoom.
Allahumma amiin. Allahumma Waaw, sëñ Cheikh, xam nga boo gisee exactement, alhamdulilah, boo gisee ma bàyyi lépp jàpp ko, newoon naa la bi nga doog a ñëw kër ga, dafa am sax benn télé bu nga xamante ni dama leen wax ni leen lu ngeen am, parce que dañuy def social, andil leen ma ko, te boobu du moon fayeeku dara.
Ndeysaan.
Tout ça, c'était pour me tester moi-même. Tu vois, bi ma demee nag ba xam ni lii am na lu ci wér lu ci nekk, moo tax ma dugg ci. Gis nga lu wér loolu, boo koy xool, testé ko sur tous les plans. Jinne yi dinañ la jéemal, rab dina la jéemal, nitu guddi yi dinañ la jéemal, lu nekk dinañ la jéemal, nit ku nekk dina ñëw ci yow, nit ku nekk dina la woo. Mais dama lay wax ni la nit ku ma déglu ci émission yii, bu fekkente ni am nga xel, di nga xalaat leneen lu dul di jéem a def dara Aliou Dieye.
Am nga xel. Parce que ingénieur nga woon.
Waaw, parce que Parce que ñaari jinne yu ma teg sama bët, jéem nañ ko, mais dañoo dee.
Bàyyi ko te ndamoo. Dañoo dee.
C'est ça, c'est lañ dee.
Macha Allah.
Te man li ma li ma lay leeral tamit, secret la.
May leeral tamit mu
Moom laa koy wax fii ci plateau bi, man du ma leen rey.
Doo leen rey.
Bés bu ñu ma dégmalee, man du ma leen rey. Waaw, leneen moo leen di rey.
Mais ñoom lii ngay wax ni mën nañu ko dégg pour moytoo la.
Moom laa bëgg ñu moytu ko, moo gën ñu dee.
Ah, ñoom ñi ngi seetaan suñu émission.
Moo gën ñuy dee. Fépp ñu ngi fépp.
Suñu émission yi laa ñu ngi koy seetaan.
Ñu ngi fépp kay, loolu kay leer na, ñu ngi fépp. Man li may génne bis guddi, dañ ma wax ni ma bul ma kii, bul ma vidéo di ma génne après, parce que kilifa la. Ma ne ko.
Ah, kon man xam na bu baax jinne.
Ah, Yow Cheikh, nan ngay defee émission yi te jinne di nga xam yow tamit nag, loolu mënul nekk, loolu mënul nekk.
Jinne.
Waaw, intérioriser ko loolu moom.
Am naa kon ci seen biir wala dañ may yërëm wala.
Non, xam nga nekkul que ni jinne.
Parce que man nit simple laa nii ba jinne yi xam ma ni bàyyi gis ni ma yàq seen business tamit wala.
Non, yombewul noonu. Wax naa ko fi un jour. Nañuy naan doon nañ naan suñu soow nga ni est bàyyi gars yi duñu si kii, man la yombewul noonu.
Yombewul noonu.
Waaw, mën nga nekk si di liggéey, mais joxe woo benn exposé woo sa bopp ba ñu mën la dugg directement. Parce que jinne dugg la aussi procédure la. Nekkul lu spontané, jékki-jékki rek ñëw ni cabax nii nii. Procédure la, loolu aussi doon émission.
Te et puis tamit man yomb maa yëpp noonu ah.
Loolu doon émission, procédure la. Waaw, procédure lay dugg.
Kon daal ngeen bàyyi ko xel, ingénieur la boo xam mënoon na am ci liggéeyam lu ne doon ci am, mu delloo caabi yaag yëpp ak espagnol yeeg yëpp, bàyyi ko fi ngir lii di jëriñ nag li naan bàyyi ci saw tànk ñi ko gën a jege, mu di leen jëriñ ci xam-xamam. Kon wóolu naa ko, wóolu leen ko, ku ñëw ci moom Yàlla boo fi gis lu la metti te Yàlla nga fi gis lu kawe njort, te jàpp naa ne loolu laa séntu ci moom, ndax loolu tax may def ak moom di nekk à l'aise bu baax a baax. Aliou Dieye, doyalu mais waxtu bee du dab. Looy tàggoo bu du tàggatoo, sant gërëm ku la neex ci Tektal TV.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy ñu moytu. Ñu moytu fi ñuy dugg. Parce que léeg-léeg nga gis ni koo xamante ni bëriwul ay problème, mais fa muy dugg ñoo koy lonk ay problème yi dul jeex du xaaj. Loolu nag wax nañ ci waxaat, ñu moytu. Bu dul loolu, ñu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala mi nga xamante ni.
Te ku ñëwee dina am jaaro bi, jaaro bi complet na daal pour en cas ku nekk Europe ak kii yëpp, xale mu defal ko lam.
Waaw, jaaro bi ñu ngi koy envoyé fépp.
Di nga koy envoyé.
Europe ñu ngi ko fay envoyé tous les temps. Waaw, xale bu nekkee xale tamit dañ koy defal lam, moo gën a adapté.
Moo gën a adapté.
Waaw, bu ko defee rek mu nekk kaaraange bu nga xamante ni bu dagan la.
Incha
Li ñuy wax aussi tamit mooy Tektal. Yal na Yàlla def mu jug ci kaw.
Amiin, amiin.
Nekk lu nga xamante ni du arrêté, jëm ci kaw rek. Barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Jëm ci kaw. Incha Allah.
Ñu ngi sant di gërëm suñu famille yëpp yëpp yëpp, parce que départ bi c'était très difficile man ma dugg ci lii.
Soxna yeeg
Mais léegi
Départ dañ la jàppoon dof wala nu demee noonu?
Non, am na ñoo xam ne sax, Sëñ Cheikh, Yàlla xam ne bi ma leen ko waxee dañoo commencé di jooy. Waaw, dañoo jooy lu yàgg. Xam nga, xam non du loolu, mais sëriñ yi li ñuy def ci dëkk bi moo garaaw. Mais bëgguñu sax seen mbokk nekk sëriñ.
Ndeysaan.
Man nag du ma sëriñ, damay faj.
Damay faj.
Fajkat laa.
Fajkat.
Sëriñ bu ma kenn wax, man dama ko soxlawul. Sama sëriñ rek doy na si, mën ko sëriñ. Kooku sëriñu sëriñ la ci tarixa, doy na sëkk. Mais man damay faj, soxla moo ñu naan ma sëriñ may ngand ngandul tëb dal. Tu vois, gis nga léegi dama nekk à l'aise parce que sama famille ku feebar rek indil nañ ma ko.
Indil
Te ku fi ñëw rek Yàlla def na ci sutura.
Yàlla def.
Xam nga loolu ñu gis li nga xamante ni moom ngay def, da ngay nekk à l'aise. Mais daal sonn nañ ci départ bi.
Kon nuyu nañ ñoom Galaay ñëpp.
Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ñoom Galaay, ñoom Modou, Ada, Cheikh, toute la famille, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di sant di gërëm. Waa Tivaouane Peulh aussi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Macha Allah, Fatou Diop Amérique.
Voilà, Fatou Diop.
Ak Mami d'enfant.
Mu ngi noonu.
Ñëpp.
Mu ngi noonu.
Baax na daal.
Yallahu an najziyan li cheikh Seydina El Hadji Malick bi ma yurdihi yallahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam. Jërëjëf Aliou Dieye ngeen doon am ci Tektal TV, yoon bu mujj ci biir émission bi, 77 263 88 48, 77 263 88 48. Beneen bi 76 171 74 77, 76 171 74 77. Baal na leen àq yi, baal nañu àq. Numéro Aliou Dieye nga noonu, am na WhatsApp. Nga nuyu nañ Jaawara, Jaawara ca Danemark, bëgg Aliou Dieye, rafetlu xam-xam bu baax a baax a baax. Alaaji Ndiaye ca Allemagne, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Ousseynou Ly Allemagne, Cologne, maa ngi ñëw de, ñu ànd sax dem Bercy ba moytuwul. Ousseynou Ly ak Ramata ak Adama Ly ak mère Fatmata Ndiaye, gërëm nañ ko bu baax. Dieynaba Jabaate, Ñaaña Dia Allemagne, gërëm nañ ko bu baax a baax. Gërëm nañ tam Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Fat Diop Amérique, Tamsir Diouf Maroc, Malick Jité Grèce, Ibou Dieye Espagne. Ñëpp daal gërëm nañ leen. Ramatulaay, soxna Ramatulaay Ndoy ca Amérique, Canada, ñëpp daal gërëm nañ leen bu baax a baax. Xewal dikk, loraa nga dakk. Équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, borom këru Ganga Wade nekk ci, Baye Massamba Diop nekk ci, Petit Sow, Gaw Sow nekk ci, soxna May Diop ci réalisation bi, ah, soxna May Diop ci réalisation bi, studio soxna May Diop leen defee émission bi. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop, ah, ak soxna May Diop, sëñ Fallou Mbacke Diop ak maam Bintu Sëy ak sëñ Modou Diop ca Ngaay Mexe. Gërëm nañ xarit sëñ Fallou yi, Alaaji Suluxu Njaay ci internet bi, ah, Alaaji Suluxu Njaay, ku dugg internet rek gis ko. Ak tamit nu mu tuddati, Ousmane Lota, nga xam ne trou la woo xam ne que sëñ Fallou ko indi ci àddina bi, kenn xamul mooy kan. Ousmane Lota, nit mësu koo gis. Waaw, moom sëñ Fallou ak Kunca, sëñ Fallou nga koy gërëm, ak Zeynab, gërëm nañ ko bu baax, maam Jaxat ak soxna Faat Jaxate, nijaay Seexu Jaxate, ñëpp gërëm na leen. Aliou Dieye, xewal dikk, loraa nga dakk, Yàlla ndam yokku.
Salaamaaleykum, amiin.
Barke bi yokku.
Amiin.
Xam-xam bi yokku, nga continuer di jariñe.
Amiin.
Ba jàmm, xewal.
Amiin yaa rabbal.
Ak tawféex bu baax a baax, ak sa yére bu rafet. Ku la ñawal? Fàtte nga ko. Fàtte na ko.
Tiwaawoon Pël la dëkk.
Tiwaawoon Pël.
Tiwaawoon Pël la dëkk, waaw.
Ba Tiwaawoon Pël la dëkk.
Tiwaawoon Pël la
dafa fay xaalis moo tax fàtte na ko. Ba gërëm nañ ñëpp bu baax a baax. Samba Amar gërëm nañ ko ak Fatou, Fatima ca Espagne. Gërëm nañ ñëpp. Tektal TV gërëm nañ xarit sëñ Fall tam, Cheikh Tidiane Dia ak Dieynaba, ah waaw, ak Aïssa ak ñoom ñëpp, gërëm nañ leen bu baax a baax. Xewal dikk, loraa nga dakk. Tektal TV, télé tollu ko fii.
Asalaamaaleykum.